Ba mu neex ànd ceeg Mia, Mia mi yëngal jamono, loolu démb la. Soo ruube xoolal li ku ne neexul, xolub gi ñaan na la dab ba nga matal ba nga dem ba nga dim saay sa nanu ko ruube sama ay tumbaarumba tumbarumba tumbaarumba ay tumbaaro ruube ko, ruube leen ko, ruube leen ko, ruube leen ko. Waaye ku ci tàccu doo yore loxo, di nga tàccu baa nga sinap yee Talla VIP laa lay tegal.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi, yéen a nga xam ne yéen a safoo di suivre Lang TV, ah, di leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak nag. Bala ma see wax dara, dama lay bàyyi nuyoo gi.
Dëgg la.
Nga nuyoo mbokku internet yi, waaw, ba pare ñu soog a ñëw maak yow suñu débat.
Waaw, di nuyu waa Sénégal rek, di nuyu waa àdduna, di kontaan ci ñëpp, di leen wax ni retour de Talla ak Système Mia.
Surtout.
Fii ci émission Lang TV, fii ci émission Roubé. Barki Yonent bi, dina mel ni pata sama dàqal pomme de terre boobu dañ caa noqul tuuti suukar.
Ñaf.
Dama ne la tey la tey Mia.
Suba la nettali bi, dëgg neexul.
Waaw, dëgg du neex.
Non, damaa kontaan nag Talla, xam nga lu tax ma kontaan?
Ah.
Parce que ñun liñ doon def.
Dëgg la.
Am na solo.
Waaw.
Am na luñ gàllankoor nag, mais macha Allah.
Ndeysaan.
Fu nekk la ma nit di wooye, du ma xam sax kan la.
Ndeysaan.
Damay jékki-jékki rek sama portable sonné.
Ndeysaan.
Waa Système Mia, lan moo tax ngeen arrêté émission Roubé?
Dëgg la.
Ana Talla VIP? Mais nag sant Yàlla.
Ndeysaan.
Di leen wax ni émission bi ñëwaat na.
Ñëwaat na.
Indi yu bees tàkk.
Barki Yonent bi.
Dëgg neexul.
Kon nuyoo Mia dafay nuyoo, ah bon, nuyoo Talla VIP dafay nuyoo, ah bon. E ku doon liggéey jërëjëf, wàcci leen, borom tool ñëw na. E Mia, fii mi ngi baax, man maa ngi baax, fii ku fi xolam di baax, kon tabaarakallaa, ku sa xol neex tàccul sa loxo. Émission Roubé dikkaat na te ñu bégal leen, ngay kontaan di reetaan rek ñoo koy yëngal.
Ok.
Waaw.
Waaw, lii nag namoon naa ko si émission Roubé nag.
Ndeysaan.
Dëgg du neex. Non Talla, dama kontaan, macha Allah.
Dëgg du neex, nii lañ war a mën a ñëwaatee, ndax ku ne xam ne ni fan si ak soppay dañ ñoo namoon. Am na ci lu nekkoon, émission bi xaw a arrêté. Waaye fi mu toll nii ñëwaat nañ ak retour bu bari doole.
ak yu Bees tàkk laa wax.
Barke Yonent
ba mu bëri jom. Barke Yonent bi, mais nag bala ma jàll fenn pour wax ak yow.
Waaw.
Mais ni nga def, macha Allah, dëgg neexul nag yow tamit.
Mais Mia, ni ma def, xam nga rek yow nee naa la yaay sama idole bu jigéen. Te yow ku bokk ak yow plateau fa mu sañse.
Déggal.
Kon ni ma def nii, ku ne xam ne ne Babs Crédit borom Kër Massar moo fi jaar. Koo koy séeri xujja, ah, ku bëgg lu rafet demal ci moom, koo koy borom Kër Massar.
Ah, macha Allah.
Waaye yow yaa ngi melax, gis nga ni nga mel jar na seetaan.
Dégg.
Yaa ngi melax, Mia.
Ndongo Diallo de moom fi génne.
Diallo
Jéeri, nee naa ko kooku mënumaa dem sans moom.
Ndeysaan.
Dafa jàpp sama carrière bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Damay toog, du ma ko jox yére, du ma ko jox dara, mu ñëw ba mu jekk.
Ndeysaan.
Ne ma am solal.
Mia.
Kon kooku dafa ñàkk ki ñaan baax si man.
Bilaay.
Bàkki Yonent bi.
Borom génération couture.
Waa, mi ngi noonu nag.
Mbokkum nday Kaama Diallo. Kookoy Ndongo Diallo.
Di nuyu waa Alu Baay ñaax bu baax a baax.
Waaw, di la nuyu de passage. Ndeysaan.
Di leen nuyu bu baax parce que ñoom tamit.
Ndeysaan.
Pause bi ñu pause woon rek, ñoom sonn nañ si. Waa Biska.
Waaw.
Dama bëgg nga ñëwal ma si ñoom. Ñu ñaan Yàlla rek mbas mi nga xam ne moo nekk si dëkk bi.
Waaw.
Ñun ñaan Yàlla jëlee ko fi.
Dugg nga fu am solo nag Mia. Damaa bëgg nga xuus si loolu, wax ci loolu. Dugg nga fu am solo.
Surtout nag sart yi nga xam ne teg nañ ko.
Ndeysaan.
Muy masque yi ak gel yi, nañ ko respecté. Parce que nag dafa yàgg, Talla.
Distanciation.
Dafa yàgg si ñun ñuy artistes yi nga xam ne fu nekk la ñuy dem.
Billaay.
Suñu dem dem yi wàññeeku na.
Dëgg la.
Ah, yaa ma gën a xam.
Corona tas na àdduna, tas na àdduna, ay waay, tasaare ko, tas na booy te tasaare ko ba mu ne rajax rajax, dëkk bu mu dem tas ko, réew mu mu dem fële sa siin la faray da bari na, yaa jaaxal sa kisaani. Xoolal Mia, gis nga corona, gis nga boo moytuwul dinaa la boole kona mu ànd ak tax John Cena bu Maradona nana. Corona yaa ñu la jël, foo dem def fa ka karatéka yi sax, corona yaa leen def ka. Waaye booy ka gis nga bu la jàppee dootoo defati kaa ci mbas mi, mbas mi dootul defati kaa ci mbas mi. Corona buy ñëw, yow noo koy def? Nga mbas ko. Corona di ñëw, yow noo koy def? Nga mas ko. Nga takk sa mas, corona di ñëw, nga mas ko. Nga yor sa sel, corona di ñëw, nga mas ko. Fu mbooloo di daje, yow bul fa jege, nga mas ko. Kon mi yaa xam ngeen ku ma woo, corona la ñu woo. Woo ngeen ku bon, ku mën a rey tay rey lu bari mbas mi.
Ah, VIP na bu nga ma sa bopp de.
Loolu laa ko liggéeyal, bu réglé wul dinaa ko wax lu gën a doy waar.
Ah, lii de moom macha Allah. Lii yëpp fente nga ko fi dama yëguma.
Toog di liggéey.
Ma ne damaa tiit ni jàkkaarloo yoon rek di la xool.
Tëju suñ rukk rek di foo, tëju suñ nekk rek di foo.
Li nga wax si corona de ëpp na.
Bilaay.
Kon yàlla fi génn ak jàmm ak salaama.
Incha Allah rabbi.
Waa di ñëw sama artiste boo xam ne moom sama nawle la.
Ndeysaan.
Muy Ngone Mbaye.
Ngoone Mbaye.
Kooku nee naa ko yow mënumaa dem sans yow.
Ndeysaan.
Parce que daf ma bëgg jàpp sama carrière.
Dëgg la.
Mu nekk ku ñàkk ki ñaan nag.
Cey Ngoone.
Nee naa ko man su ma neexee taxaw wax.
Ndeysaan.
Ne mboolem artiste kuy jigéen moo la gën.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Dafa leer.
Doo ko woo portable di sonné ak numéro bu mu mën ci doon da lay jël.
Ndeysaan, daa ñàkk ñaan.
Jëkkëram di demb si kooku moo ma yar depuis Thiaroye ba may nekk xale.
Dëgg la.
Film bu mu mësaan a tourné taxaw na si indi ay caméra am lépp daañuy tourneel ba mu jekk dem ay caméra am dem. Kon kooku su ma taxawul fii di gërëm jabaram.
Ndeysaan.
Du ma gor.
Ndeysaan.
Te jabaram bi may waxal xamutoon ni mas jëkkëram xam na ma. Parce que moo ma yar.
Dëgg la.
Dama bëgg nag nga fental ma si Ngone Mbaye parce que daf ma bëggal boppam.
Ngoone dafa cekkate. Kay nga fotol ma ko. Selfie ko, partagé ko, dugal ko statut Instagram, TikTok ak Snapchat. Ngoone neexu leenam. Ay waay Samba, Ngoone neexu leenam. E Ngoone, ana ñi la bëgg? Ñu ambiance. Felfelaale ko. Sànneeku leen. Ngoone ci xale. Dooyul bay des.
Ay Ngone Mbaye mu nee naa ko moom wax dëgg mënumaa def sama émission ba mu jeex tàkk.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Te duma ko nuyu muy Fatma Mboup.
Dëgg la.
Turam dëgg Fatma Mboup la.
Fatma Mboup.
Mais nit ñi sama wujju tubaab la lañ ko gën a xamee.
Ndeysaan.
Muy Ngone Mbaye.
Ngoone, loolu yaa ko moom. Waaye Mia, damay profité ci occasion bi. Du nuyu ki nga xamante ni mooy Tutu Fall. Sunu séeri, sunu xarit, kooku séeri artiste yi la. Kookoy séeri Amdi Fall. Jóge ba Mauritanie, ah, ñëw sëy sil Baye Fall yi, doon jigéen bu ñàkk ñaan.
Ah, loolu ëpp na.
Kooko yaay fëri mu ndaw barki 3500. Ah, ma koy souhaité bon anniversaire, loo dund doyul. Waaw, happy birthday to you, dundal ba découragé, loo dund doyul. Kon dama ni Tutu Fall. Sa anniversaire sa validé, yaa ngi jongama. Sa anniversaire sa validé, yaa ngi jongama. Yaayu fëri taal siri am di faal ak yéwén gore tuuti, dundal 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 ba mu yàgg, loo dund doyul. Xolal kookoy tuuti tuuti ba mu neex ma, kenn du ma téye. Sa anniversaire sa validé, yaa ngi jongama. En tout cas je ne sais pas, yaa ngi jongama. Kookoy tuuti.
Macha Allah.
Yaay fëri mu ndaw, loo dund doyul.
Te la VIP.
Waaw, mais Mia.
Couvre-feu bi nag. Ah Ak corona bi na nga ko dundee?
Dëgg neexul. Ndeysaan, bilaay, xam nga rek ñun moom dañoo doon nitu ñun ñi. Bëgg ambiance. Bëgguñu dara stress. Moo waral faaw mu jàpp ñu man ak yow. Faaw mu jàpp ñu.
Metti na nag.
Metti na trop.
Metti na trop.
Mais sant yàlla bu baax.
nag Di ñaax askan bi.
Ndeysaan.
Sàrt yi nga xam ne teg nañ ko.
Dëgg la.
Ñu respecté ko. Masque yi ak gel yi. Waaw, surtout am na si solo nag bu baax a baax a baax. Parce que artistes yi ñun tënk nañu. Mënatuñoo def dara, mënatuñoo dem fenn.
Tënk na lépp.
Waaw, loolu baal bëgg naa daal VIP nga ñëwal ma si bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, xam nga Covid 19 dafa doy waar ak ay coronam. Dafa doy waar, sénégalais sax ràññeewuñ ko bu baax. Xëy na moo tax ñuy négliger masque yeeg yenn yi, mais ngir yàlla nañ respecté distanciation yi. Respecté lépp, xam nga, respecté ordre yi, ndax loolu moo ñuy sauver. Looloo waral sax ñun duñ ñu confiné.
Surtout.
Amaana sax liñ ko sàgganee sax moo waral mu ñu confiné ñu nii. Ñu nekk ci couvre-feu, nekk ci couvre-feu mooy lan? Daa metti. Mia, man damaa toog sama néeg, dama man su ma ndekkee tëdd naa, su ma añee tëdd naa, su ma reeree tëdd naa, ay Mia.
Célibataire nga doola du la arrangé.
Ah, célibataire laa, loolu du ma arrangé, wax nga dëgg. Mais corona bu réglé wul dinaa ko wax lu doy waar, ndax li may tëdd noonu yëpp nag naxuma sam bopp, maa ngi laaxatu di liggéey, di def samay affaire, di bind samay texte. Bu moytuwul nag dinaa ko yàq lu mel ni xeme barke 3500.
Baadu.
Li ma ko yàq corona dama koo kor.
Non, ñamal ma si nag ma xam nag.
Corona tas na àdduna, tas na àdduna, ah. Corona tas na àdduna, rajax rajax ba mu ne rajax rajax, dëkk bu mu dem tas ko, réew mu mu dem, dëkk bu mu dem tas ko, réew mu mu dem fële ca siin lam fa ray da bari na, yaa jaaxal sa kisaani xolal. Gis nga corona ba ma moytuwul dinaa la boole kak su John Cena bu Maradona naana ñu tëj la ci camp ba fu mbooloo di daje, corona dootoo fa defati kaa. Eh, corona yaa ñu la jël, foo dem def fa kaa, karaté ka yi sax corona yaa leen def kaa. Waaye boy ka gis nga bu la jàppee dootoo defati kaa.
Ñëw, yow noo koy def? Nga mbas ko. Corona di ñëw, yow noo koy def? Nga mbas ko. Nga takk sa masque, corona di ñëw, nga mbas ko. Nga takk sa masque, corona di ñëw, nga mbas ko. Fu mbooloo di daje, nga la bul fa jege, nga mbas ko. Corona bi moo ñu la jël.
Ma mbas ko.
Kon mi yaa xam ngeen ku may woo. Corona de lay woo. Woo ngeen ku bon, ku mën a rey tey rey lu bari. Mbas mi.
VIP.
Waaw.
Li nga wax ci corona ëpp na.
Ndeysaan, gis nga de.
Waaw, surtout nag.
Waaw, fan yii yëpp maa ngi ci doon liggéey quoi. Waaw, di liggéey yàlla ay yeneen taxi ndax confinement bi moom, xam nga, daf ñuy dimbali ci lu bari quoi. Yaa ma ko noonu.
Tax nga ngeen mën a toog làkkatu.
Waaw.
Di xalaat seen xel.
Gis nga.
Waaw, di bind, dëgg neex.
Di job suñuy job.
Baax na si nag benn côté de.
Surtout yow mi nga xam ne artiste nga. Yaa ngi ci comédie bi, yaa ngi ci théâtral bi, yaa ngi ci lépp.
Mi ngi noonu.
Polyvalent nga. Da lay gën a dimbali Mia. Ba géer yi sax da nga leen di woo ñuy fay seen téléphone wala duñ la woo. Mais Pape moom moo ma woo, invité ma gàllem, yendu bu neex. Ma yendu ba pare, mu rayal ma ginaar, may ñibbi mu bokkal ma xaalis bari jox ma. Xam nga loolu yombul.
Pape ngay wax nii de.
Barki 3500.
Macha Allah.
Jëmm jooju mention spéciale. Wóor na Yàlla, ma koy bégee, di ko bégee bu baax a baax a baax. Pape, yow amal jàmm bu baax a baax.
Di ko ñaanal Yàlla lafal ko cat.
Suma grand boobu, ndeysaan.
Kooku doo ko tudd ba pare.
Dëgg la.
Ma romb noonu mu daal noonu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que dafa bokk si ñun.
Ndeysaan.
Ñàkk ki ñaa nekk sa alubaay ñaax nag di fa def lu baax.
Daa baax.
Dëgg neexul.
Daa baax de.
Nuyuwaale Sana Ndiaye rek.
Waaw.
Soxnaam mënuñu kaa ñàkk bañ a tudd.
Dëgg la.
Di ko nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Ah, ndeysaan.
Mais VIP.
Waaw.
Xam nga la laa bëgg.
Loo bëggati?
Dama bëgg man nga bàq ma man Mia, mais loolu ci kanam lay doon wala.
Yow Mia mii.
Waaw.
Ma bàkk la génération couture sañsel la nii.
Ndongo Diallo, dëgg
Ngay xale bu am jom, foo felaa la ñëpp kontaan.
Waaw.
Ah Mia, yaa ngi jongama, yaa ngi jongama. Gis nga, gis nga ni nga mel jar na seetaan. Yaa ngi jongama, yaay xale yi pare. Mia na moo dara siri Pape Diallo boy ba mu bëri jom, xol ba daa rafet. Pape Diallo, yow la loof du yaa ko em amoo la bëgg. Eh, ay bëggante la, mbëggeel ci benn xolam. Mia, yow boo sañsee xol yi daal di féex. E dama ne est-ce que moo ngi baax? Mia fii baax na, est-ce que moo ngi baax? E ku fi xolam di baax kon tabarakallah. Arrête de faire ça, arrête de faire connerie waay. Mia, elle est mignon, elle est galant, elle donne de l'argent. Ak a yéwén gore, ak a neexiree. Mia rek ci xale dooyul bay des. Waaw, loolu yaa ko moom.
Non, ni nga ma baaxee nag, macha Allah.
Gis nga yow, bu ma lay woy dama lay beral loxo. Ndax yow suma jigéen nga.
Surtout nag nga daa si tudd koo xam ne sama xol la nekk.
Ndeysaan, kooku nga xam ne daa jàpp sa combat. Dëgg neexul.
Nee naa ko sans moom.
Ndeysaan.
Man du ma dem.
Dëgg la.
Su ma toogee tay sax mu woo ma ne ma: Mia, lan moo la découragé loo?
Ndeysaan.
Demal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon kooku dama koy ñaan Yàlla lafal ko cat.
Dëgg la.
Jàmm.
Ndeysaan.
Parce que dafa bokk sama carrière.
Ndeysaan, ndeysaan.
Diallo Jéeri, yow maa ngi luy nuyu.
Diallo Jéeri.
Yow dundal, parce que man maa la aimé.
Loolu dafa neex.
Dëgg
Waaye Mia, su ma jugee foofu nag damay dem ci Adja. Adja mi nga xamante ni daa wuyoo turam. Barki 3500, man damay jóge benn baraag di ñëw ba ñaax di ndékki si. Est-ce que xam nga loolu? Benn baraag laay jóge, Mia.
Ñëw ba ñaax.
Ñëw ba ñaax. Waaye tey la birthday am nag, ma koy souhaiter bon anniversaire. Adja, loo dund doyul. Nga bëgg waa Faramaren Boys ba mu jeex tàkk sa biir xol, bëgg artistes yëpp. Yow artistes yëpp say xarit lan. Ak ñoom petit bo sama rakk yu baax yooyu ñoo tax ma xam la. Mais bi ma la xamee ba tey réccu ma ko. Adja xolam daa rafet, ma lay ñaanal année bii feete nga ko, mais ma lay ñaanal nga koy feete ay année année année. Loo dund doyul. Adja, ma bëgg nga souhaiter ma ko nag.
Adja.
Joyeux anniversaire, waaw.
Happy birthday to you.
Ndeysaan.
Dundal.
Suma jigéen boobu.
Nee naa ko VIP ku mu xam rek.
Waaw.
Ni moom la mel, macha Allah.
Adja ngi noonu.
Gore na, yéwén na, baax na.
Ndeysaan.
Kon yow noonu rek ngay mën a.
Adja, yaa wuyoo sa tur, wax leen moo wuyoo turam. Adja, yaa wuyoo sa tur, moo wuyoo turam. Caat nee na yaa wuyoo sa tur, moo wuyoo turam. Andi Fall nee na yaa wuyoo sa tur, moo wuyoo turam. Petit nee na yaa wuyoo sa tur, moo wuyoo turam. Jigéenu lay fobeere la kokoy Adja daal. Xoolal ton ya muy ton saf na ay masi ak jumbo ak tuuti dolli ndax moo koy safal Mamet Adja yaay.
Non, macha Allah nag, instant yi damaa bëgg a ñëw si nga xam ne.
Waaw.
Sama nawle la, sama lépp la.
Sa nawle, mais est-ce que xam nga ni émission baa ngi wàcc?
Basé yow tamit.
Xale yaa ngi xool ñuy ruube, xale yaa ngi kontaan fi mu toll
Léegi gis nga, bala maa ñëw foofu, dama fi teg sama loxo.
Waaw.
Di fàttali ne Nañu abonné.
Waaw, surtout loolu. Ndeysaan.
Képp koo xam ne yaa ngi bëggee Sista Mia.
Dëgg la.
Di bëggee Talla VIP.
Rek.
Ñu sonnoon si loolu, émission bi nga xam ne dafa pause.
Ndeysaan.
Toujours nit ñi di ñu woo si loo leen nekk, lan ngeen di def.
Dëgg la.
Kon bala may ñëwaat fenn, loolu laa leen wax, abonné leen fii si biir Langue TV. Waaw, jàpp si combat bi bu baax a baax a baax nag, am na solo.
Surtout loolu, dugg leen, boo leen duggee doo leen ko réccu incha Allah, ndax man ak Mia mii toog fii nii ruube ak bégal leen rek moo ñu fi tax a toog. Barke Yonent bi. Ndax Lang TV fii la mburu mi di xoyam xoyamee. Barke Yonent.
Lii rek mooy émission bi ah.
Te ku ne xam na ne salade ak ñax duñ benn ah, ku wedd binaagaral.
Mbaadu.
Kenn du gis pomme di lekk naaw. Mia ay ca doxalal suma jigéen boobu.
Nii rek la émission bi di demee.
Waaw.
Ah, dañ koy ruube ba mu neex.
Dañ koy ruube.
Xam nga ni fu Mia nekk.
Ndeysaan.
Talla VIP nekk fa.
Rek.
Jàkkaarloog man.
Waaw.
Def nii tout blanc.
Tamit.
Ah, yow tamit nag.
Ah.
Ñun lii rek moo ñu soxal.
Dëgg du neex.
Nit ñi di ree, di ñu gis, di am jàmm, dëgg neexul.
Gis nga stress yi di dañ tamit.
Lii rek lañu bëgg Mi ngi noonu.
Bëgguñu kenn am stress.
Waaw kay.
Loolu rek moo ñu ci tax a jóg.
Loolu.
Ay ca Mia doxalal.
Jeex na tàkk.
Ndeysaan.
Waaw, damaa bëgg na nga ñëwal ma si Aïda Diallo.
Aïda Diallo, Diallo jéeri.
Nga ruubeel moo ko ba mu neex.
Ndeysaan.
Nee naa la sama émission bi, suñu émission bi sax laay wax.
Waaw.
Dafa wuy borom.
Dëgg la.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Ruubeel ma Aïda Diallo, Diallo jéeri.
Diallo jéeri. Kooku daa yéwén gore.
Nga boole si Codé Mbaye parce que ñoom ñaar ñoo bokk dëkk, ñu bëgg ma nag bay bëgg a dee.
Ah.
Waaw.
Aïda Diallo ak Codé danoo bëggante. Waxal ànd ba naa neex dañuy bëggante. Aïda Diallo ak Mia danoo bëggante. Waaye ànd ba naa neex dañuy bëggante. Aïda Diallo ak Codé danoo bëggante. E dama ni ku sa xol neex, ku fi sant Diallo garmi ngay doon. Aïda Diallo daal xol ba daa rafet aka neex ree. E waxal Aïda kaay ree ma.
Aïda kaay ree ma.
E xale bu rafet kaay ree ma. E système ya kaay ree ma. Aïda xoolal reema ba ñu kaw reema daa balaa neema xuu xaa yéexe xanaa xam nga.
Waa di demaale ba foofu rek ah. Nuyu Aïda Diallo, nee naa ko yow mënumaa dem tamit sans yow. Dangaa baax, dangaa ñàkk ki ñaan.
Dëgg la.
Ñu dëkk fii ba ñàgg, mais macha Allah mi ngi may nemmeeku di xool si lu ma nekk moom ak Codé Mbaye.
Ndeysaan.
Nee naa la Codé, man damay jël Aïda Diallo teg ko ne la sax. Mais moom tamit daf ma bëggal boppam.
Dëgg la waaye.
Billaahi, jàpp si sama carrière bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Bu ñëw kër ga sax daf may bett parce que lu nekk daf ma ko indaaleel.
Ndeysaan.
Kon su ma taxawee fii sama émission di ko def te tudduma la rek.
Waaw.
Duma góor, macha Allah.
Loolu dafa leer. Waaye damay xuus dem ba Louga fekk fa Ñaambur Njaay di la nuyu de passage, di fa nuyu sama jigéen bu baax. Ku ci mel ni Fatma Fall Ballaago. Kooku daa bëgg Waly Seck waaye daa bëgg Talla VIP. Fatma Fall Ballaago, maa ngi lay bégee di kontaan ci yow suma jigéen boobu nga xam ne ba mu jàppee ba tey bàyyiwul.
Bàyyiwul.
Barki 3500.
Macha Allah.
Fatma Fall dafa cekkate osé aisé def jongama. Xale bi dafa cekkate osé aisé def jongama. Fatma bu tegee sëfa diggante jongama. Buy reetaan diggante jongama. Fatma bu coiffé woo diggante jongama. Fatma bu defee make-up diggante jongama. Ay wax leen Fatma Fall daa jongama. E borom Louga lu xol ba daa rafet. Fatma Fall balaa ko ndumbe Yaasin tey ma joobe la. Faramaren bu mag baa ngi noonu, doomi garmi la. Fatma ay bararu tuy tuy bararu. Loolu yaa ko moom.
Loolu neex na. Laa dëgg neexul. Mbaa kii rent bi.
Dëgg du neex rek.
Waa di nuyuwaat nag bu baax a baax, di si insisté waat muy waa Biska.
Waa Biska.
Di leen nuyuwaat nag bu baax a baax a baax a baax.
Barkinti bi ñooñu dañoo yéwén gore.
Macha Allah.
Sa góor yu baax yooyu nga xamante ne bañ jàppee ba tey bàyyiwuñu. Bokk si say supporter.
Jeex na tàkk.
Bëgg Talla VIP, bëgg Babacar.
Mi ngi noonu.
Waa Biska Peace and Love. Loolu leen dund doyul.
Macha Allah nag di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen bége.
Ndeysaan.
Encore une fois.
Dëgg la.
Di nuyu Ndeye Diallo.
Ndeysaan.
Ah, man daal instant yi su ma limee rek damay daal di juum.
Boo limee da ngay juum.
Di nuyu ñëpp.
Di nuyu ñëpp.
Di nuyu ñëpp, bàyyi kenn.
Di nuyu waa Jokko, di nuyu waa Yëmbal. Di nuyu waa àll baay ñaax bu baax a baax a baax.
Ñëpp.
Di nuyu nag waa Jokko ki nga xamante ni yére bu rafet ñaw laa la wax de. Barke yunti bi day ñaw ba mu rafet ñëw jox ma. Kooku mooy Nabu Couture, mbokkum day maxa mbaay séri jaara. Nabu Couture bëgg ma moom it ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Barke yunti bi may kontaan ci moom di ko bëggee.
Léegi yow da ngay profité rek foofu rek.
Rek.
Parce que li ñu des ci ay waxtu instant yi bariwul.
Waa gis nga. Tamit xam nga ruube lu neex du doy.
Du doy.
Te xale yi fi mu toll nii doyalul, mais faaw ñu dog ko.
Mais beneen incha Allah.
Beneen yoon Ay yu bagage yu doy waar a ngi.
ay facette yu bees tàkk. Léegi yow da ngay profité di nuyoo foofu rek.
Mia rek ak Talla VIP.
Ah.
Dana mel ni guerre barki 3500.
Dëgg neexul. Kon maa ngi dugg ba sa kër ga rek du nuyu ñoom Kaja toog Aana.
Ndeysaan.
Kaw ma Diallo Mata, su ma limee rek damay daal di juum.
Ndeysaan.
Su ma si tuddee kenn rek, mel ne nuyu naa ñëpp.
Dëgg la, dëgg Ndeysaan.
Dëgg neexul. Talla
Kon ñuy kontaan ci ñëpp rek, di bég ci ñëpp, di leen wax ni ngeen ñëwaat dugg YouTube, dugg taal seen connexion, abonné fii ci Lang TV, ngeen jàkkaarloog Système Ya ak Talla VIP, ñu bégal leen ba mu neex. Arrête de faire ça nag, arrête de faire connerie. Il est mignon, il est galant.
Lang TV.
Lang TV, bu leen ko fàtte.
Jaajëf. Talla na liggéey tëjee nag kon.
Dëgg neexul, ñu ambiance caba mi moom, ñu ambiance caba mi ku metam fii dañuy bége, dañuy bége, ku metam fii dañuy bége, dañuy bége, ku metam fii dañuy bége. E xale yi, ku sa xol neex ñoo koy ruube ba mu neex. Tey dëkk bi yëngu, fel felaale ko sànneeku leen caba mi moom, ku sa xol neex aca leen ñu yëngal ba mu neex. Fii daa di neex. Émission Roubé moo ko yor, émission Roubé ñun la xale yi di wër. Ay système yaa ngi may gaañ ci sama xol bi ka doo toog lan la yow doo toog lii la naati la. Mais yaa sa sañse yi ak sa xeetu felaale yi doo toog lii la la tamit. Ah mais Mia yaa ngi gaañ de ko bokk ak génération mi ngi lay bàyyi xel.